Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyyika Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokki jullit yi, nu ngi delseeg yéen ci mbaaxu Yàlla, kattanam, di wax ñëpp assalaamu aleykum wa rahmatullah. Duy àndaat ak yéen mbokk yi ci seen émission bi ñuy dëppe Al Bayaan. Ñu nekkoon ak yéen ci jeexit yi am solo yi ngëm Yàlla di def ci dundu doom aadama, mooy dundu àddunaam ak dundu àllaaxiram. Ñu waxoon ne moom sécurité la ci dundu doom aadama ci ñaari kër yépp, ci àdduna ak àllaaxira. Ñu joxe woon ci ay lumière yu gàtt rek, ay junj. Tey incha Allah dañoo dellusi ak yéen ci xaw a détaillé yooyu ñu junjoon. Mbokk yi, ngëm Yàlla sécurité la ci économie, sécurité la ci économie. Te xam ngeen ne économie lu am solo la ci dundu doomu aadama. Outil la tamit de développement bu efficace, boo xam ne lépp lu nit soxla pour économie stable daa dee jóg kawe, mën na koo am ci ngëm Yàlla. Ndax ñaari mbir moom mooy ay reenu économie, ay reenu développement, muy liy indi am koom, andi ko mu yaatu lool, macha Allah, ak koom googu li koy téye, sécuriser ko ba du dem. Te ñaar yooyu mooy jafe-jafe yi gën a posé wu ci àdduna bi. Mbokk yi, xawma ndax sunuy économiste seeni étude yi ñuy def ci seeni projet de développement ak plan de développement yi boole nañ ci lii di imaan, mooy ngëm Yàlla. Waaye suñ ko ci boolee, incha Allah dañuy gis résultat bu gaaw. Suñ ko ci boolewul tam, lii xew mooy duñu mës a am résultat. Te loolu li koy firndeel, mbokk yi, ñi jàng économie ñépp ak sax ñoo xam ne dañ ci am ay notion, dëppoo nañ ci ne économie bu réew li ci gën a am solo mooy secteur privé bi. Nga xool ci àdduna bi ñaati réew lañ doon wax ñu nga ca kaw, seen économie jóg na, mu ngay dox. Nga xool réew yooya, soo seetloo seen secteur privé, ñaati entreprise mooy tëj par année, ñaati emploi lañuy wàññi chaque année, ñu dàq leen. Taux de chômage bi mi ngi gën a yokk ci àdduna bi, te àdduna bi fii ñu toll lañu gën a xereñ ci domaine yépp. Loolu lenn warul ko lu dul dafa am benn outil De développement boo xam ne bu fondamental la, bu ñu génnee ci plan de développement yépp, mooy iman. Loolu nag day répercuté wu bu baax a baax saa su ne, feeñ ci mbir yi ni muy tëdde. Yàlla subhaanahu wa taala wax ci alquraanam: walaw anna ahla alqura aamanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard walakin kaddabu fa axasnaahum bima kaanu yaksibuun. Su fekkoon ne nit ñi dëkk ca réew ya gëm nañ Yàlla, ragal Yàlla, gëm Yàlla ba pare jëfe ngëm ga, mooy wattaqaw, mu ne la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ardi, kon daañu leen ubbil ay barke yu jóge ca kaw asamaan yi génne ci suuf si. Yooyu jóge ci asamaan di génne ci suuf, Yàlla waxul rekk ay wërsëg, mais ay barke. Maanaam wërsëg woo xam ne àndul ak barke du amal borom njariñ, waaye su àndeek barke, lu mu niiw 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 day jariñ. Mu ne nag waaye malheureusement kaddabu, ñoom dañoo weddi Yàlla, génne ngëm Yàlla ci seeni plan de développement. Loola causé fa axadahum bima kaanu yaksibuun, Yàlla daal di leen te téye, bloqué seen économie, bloqué seen lépp ci sababu lañu faggu ñoom. Yàlla subhaanahu wa taala, gannaaw bi mu waxee ngëm Yàlla solo gi mu am ci andi ak koom, dafa toftal ci loolu beneen aaya bi wone ne du yem ci andi ko, waaye da koy sécuriser. Mu ne ñooñu nga xam ne dañoo weddi Yàlla, jàpp ne mën nañoo développer sans Yàlla, seen économie mën naa dox sans Yàlla, ngir mbir ya Yàlla teg ci seen loxo, ñoom dañoo xamul ne lu ñu mën a am te amuñu ngëm Yàlla, loolu day yàquwaat. Yàlla daf cay dugal ay musiba yay nërmeelaat seeni économie ci ay feebar, ci ay yàqule ak yi ni demee. Moo tax mu wax ne afa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayaatan wa hum naimun. Ndax nit ñi seen xel dafa dal lool ci astuut bi ma teg seen loxo, ne mbugalu Yàlla mënul wàcc seen kaw, fekk ñoom ñu ngi am xel yu dal bay nelaw. Awa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Wala ñoom dañoo am kóolute ne jamono yi ñu jàppee ne ñoom seen économie dox na, développé nañ, ñu ngi ci émergence bay commencé fo di kontaan, Yàlla manta jikk rekk wàccee mbugalam ci jamono yoor yoor, nga xam ne ñoom ñu ngi seen activité, ñu ngay fo, kenn ku ne jàpp nga ne am nga sécurité, Yàlla wàccee mbugalam ci seen kaw. Ci anam wu mu ko wàccee nag, ci ay feebar buy nërmel économie ba, ca yeneeni mbir yoo xam ne day ñëw yàq alal ba, ñu recommencé waat en zéro. Yàlla nee na afa aminu makrallahi, ndax ñii dañoo am kóolute ci pexe Yàlla? Mu ne fala yamanu makrallahi illa al qawmu alxaasiruun. Kenn du am kóolute jàpp ne rëcc nga Yàlla, jàpp ne amoo soxla ci Yàlla subhaanahu wa taala pour sa dund dal, lu dul ñi nga xam ne ñoom ñoo perte. Mbokk mi, aaya yi ñu àndal aaya yu yéeme la yoo xam ne day wone solo gi ngëm Yàlla am solo ci développement ak réew moo xam ne bëgg nañ moo émerger, ak Mu doon sécurité économique ci facteur économie yépp, ci lépp loo xam ne dafa concerné économie. Ndax xam ngeen ne su fekkee ne nit ki mu ngi ci ay jafe-jafe ci tawatam, mënul am li ko suqali ci wàllu ak koom, li koy faj lay xalaat. Su fekkee ne nit ki am na ay menaces ci wàllu sécurité alimentaire, kooku kenn xalaatul ci àdduna mu développé, ndax li ko gën a ñor mooy ni muy def ba dund. Kon mbokk yi, jot nañu delsiwaat ci sunu diine ngir ne moo tax Yàlla bindunu, waaye jot nañu delsiwaat ci ngir sunu dund mën a dal, ñu mën a stable, mën a dund dund wu ñu bëgg ci àdduna, mooy dund bu ànd ak jàmm ak dal ak sécurité. Loola nag mënee su ko am mukk ci kaw gannaawal diine ak ngëm Yàlla raaf ci xol yi, ragal Yàlla raaf, jikko yu rafet ya raaf. Nu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu tawfiq. Wa sallallahu taala ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن صمت لا تغضب، كلا ولا تعتب، كن طيب المكسب ولتمسح الأحزان، ولتمسح الأحزان.